RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, 8 heures jot na, ñu dalal Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barth, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, ñu ngi lay nuyu, nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias boobu ba tey. Xibaar yi, li ci gën a fës, kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall jëmee ci ndaw ñi ca Sédhiou gamu toll la yëkkatee kàddu, sàkku ci xale yi ñu moytu tey bañ politiciens yi di leen di manipuler, di leen di dugal ci loo xamante ni seen yoon newu ci. Yemu ca, ndaxte sàkku na it ci xale yi ñu moytu fitna tey sàmm li ñëpp moom. Coow li wundu port bu Ndaayaan ba tey jeexagul. Collectif bi taxaw temm ngir sàmm intérêt yi askanu yéen ak Tubaab Jalaaw nee na du nangu ñuy foqarti suufu nit ña. Ñi ngànk googile collectif nag yokk ci ne seen xel tey na lool ci taxawaayu njiital port bu Dakar ci lu jëm ci ndampaay yi. Doomu Sénégal ya ca Tunisie nekk di dund tiitaange ci dem ci jamono ji, li ko waral di bundu xataal gi ñu leen dëkkee def te gisuñu wala déggu benn autorité bu Sénégal wax ci. Ay réew yu bari nag mel ni Côte d'Ivoire ak it Guinée ñu ngi tàmbali jëli seeni doom ya ca Tunisie. Loolee gannaaw kàddu yi njiitu réew ma di Kais Saied. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, culture bi Ana Rocha, yéen kay la ñuy jeexale daañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu too tàmbale ko kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall jëme ci ndaw ñi. Moom ca Sédhiou lañ nekk, waaye fa la yëkkatee yooyu les kàddu, sàkku ci xale yi ñu moytu tey bañ politiciens yi di leen di manipuler wala boog sax ñu leen di dugal ci loo xamante ne seen yoon newu ci. Macky Sall ba tey sàkku ci xale yi ñuy sàmm li nga xamante ne ñëpp a ko moom, mu di alalu réew mi, te tamit xale yi ñuy moytu kàddu yu ñaaw yi ñuy siiwal ci internet bi. Macky Sall, ñu teewlu ko ci.
Et la jeunesse, man du ma leen wax, du ma leen mos a nax, parce que je trouve que c'est criminel ci ay xale yoo xam ne peut-être jàpp nga ne yaa leen ëpp xel, xale yi wax yaa leen ëpp moyen, ba pare di leen jéem a perturber. Loolu man du ma ko def, parce que du ma ko def sama doom, du ma ko def doomu jàmbur. Donc du ma leen wax mukk loo xam ne du seen njëriñ wala du seen avenir. Nag du ma bokk ci politiciens yi leen di wax loo xam ne boo leen ko toppee du baax si yéen. Li jiitu si lu dul baax si yéen mooy jàpp ne sa réew lu fi baax da nga ko war a yàq. Boo ko yàqee, yàq la ko président, yàq la ko président de la République. Tey jii TER bi ñu def fii muy la fierté en Afrique, est-ce que c'est pour le président? Pas pour moi. Dugguma TER. Fierté la pour man, suma peuple di am train express électrique. Ñi nga xam ne c'est des malpensants, jàpp ne bu ñu kontaanoon nañ dem yàq TER bi, nañ dem yàq BRT, nañ dem taal oto Dakar Dem Dikk. Loolu ku koy def que da nga yaakaarul xëy na defar sa réew. Donc buñ leen di woo ci yooyu, buñ leen di woo ci nekk internet passer toute une journée di saaga, mais loolu à la fin de la journée lan nga gagné après? Tu auras insulté toute la planète ba pare, boo ñibbee yow sa ndékki assuré woo, sa añ assuré woo, nga gën a mer encore le soir. Donc loolu amul njëriñ, loolu amul njëriñ.
Kàddu njiitu réew mi Macky Sall ca Sédhiou la yooyu la yëkkatee yooyu li kàddu, mu di message bu nga xamante ni ndaw ñi la ko jagleel. Coow li wundu port bu Ndaayaan ba tey nag pënd mi wureegul. Collectif bi taxaw tem ngir sàmm intérêt yi askanu yéen ak it Tubaab Jalaaw nee na daal du nangu mukk ñuy foqarte suufu nit ñi, te di ñu gis li ñu gis daal dalul seen xel. Ñi ngànk googule collectif yokk nañ ci ne seen xel dafa tey ci taxawaayu njiital port bu Dakar di Mountaga Sy jëm ci ndàmpaay yi mu warloog askan wa. Loolee ñu ngi ko dëxëñ ci benn communiqué boo xamante ni Mamadou Omar Ba yër na ko.
Collectif Jalaaw dafa jàpp ni projet tabaxum port bu Ndaayaan dafa wundu càcc suuf gu yaa. Collectif bi ne li ñu soxla woon ci suuf ca njëlbeen ga saa su nekk day yokku, ñu nemmeeku ko bu baax a baax, jóge 300 dem ci 600 hectares, jóge waat fa dem ba 1200, maanaam 1200 hectares, ak yeneen 600 hectares yi ñu ne dañ koy jagleel Dubai Ports World. Collectif bi ne Mountaga Sy dafa tànnal boppam ab groupe bu nit, mu ne ñii lañ war a dàmp. DG bu port bu Dakar du sax ki yoon may muy àddu ci lii wala mu koy régler. Ñu bëgg nag Mountaga Sy, préfet bu Mbour ak bu Rufisque raxas seen loxo ba mu set wicc ci suuf si, ndax ba léegi nii askan wi ko moom te d'accord guñu pour ñu déplacer leen. Collectif bi ne Mountaga Sy kàddu yi mu yëkkati du kàddu kilifa, ndax mënoo wax ni liggéey bi léegi mu tàmbali te amul dara li ci war yépp li ñu defagum.
Mamadou Omar Ba, commerçant yi nga xamante ne ñu ngi leen jëlee marché Ocass bu Touba, daañu leen dugal ci yeneen marché yi. Loolu sax tax xalif général des Mourides daal di jox ndigal maire bu Touba ngir mu jël matuwaay yi war yëpp ngir loolee mën a antu. Waaye it ñu fexe ba yeneen marché yi nekk ci Touba ñu daal di ko ubbi yenn cantine ni, ndax dañ gis ne daal ci 32 marché ya ca dëkk ba, boo limee fu bëri dañ fa tabax cantine waaye dañu ko tëj.
Xalif bi nag sàkku ci kan ci mairie bi ñu fexe tijji cantine yooyu, su ko defee ñu mun faa dugal commerçant yi ñu jëlee ci marché Ocass. Autorité ya ca mairie ba nag ñoo xam le lu ne mel gannaaw ndaje goo xamante ne seqoon nañ ko ak 33 délégué yu marché ya ca Touba. Pape Mbaye Diaw.
Kilifa yi nekk ci dëkk bi, li nu bëgg rek mooy ñi nga xamante ni dañ leen a jële ca marché Ocass bu Touba, ñu dem ci yeneen marché yi nga xamante ni moo nekk ci commune bi. Ci loolu nag, xalif général des mourides daal dinay sàkku ci autorité municipale yi ñu jël seeni matuwaay ngir defaraat bépp marché boo xamante ni mi ngi ci dëkk bi. El Hadji Ndiaye, premier adjoint au maire.
Sëriñ bi Mountakha, xalif général, moo woo monsieur le maire ne ko ma bëgg daal li ma dégg ci marché moom sax dafa defoon ne marché 28 marché la, te marché yi dem na ba 33 marché. Mu ne ko dama bëggoon marché yi xool leen nit ñi lu tax sancu ñu leen, te damaa bëgg nit ñi dem ci biir marché yi.
Gannaaw marché Ocass nag, am na 32 yeneen marché yoo xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. Ci marché yooyu nag, boo fa demee, cantine yu bëree nga fa, yenn yi pare nañ ñu tëj leen te amul kenn koo xamante ni ma nga fay jaayee. Buñ sukkandikoo ci El Hadji Ndiaye.
Nit ñi ko wax, délégué bu nekk itam wax nga li nga xam ne mooy sa jafe-jafe ci marché bi, muy ci ñàkk toilette, muy maal yu bon, muy ñàkk éclairage, muy ñàkk mbalit mu fa ko def. Yooyu yëpp waxtaanee nañ. Am na sommation yu ñu war a jox sax fu mel ne marché Ndamatou ak marché Guy Mbind, ñi nga xam ne ñoo koy liggéey ci nekk ay mécanicien wala nekk ay menuisier, ñoo ñëpp génn marché bi parce que marché yooyu dañ leen war a wubbi defar leen.
Délégué yi nga xamante ni ñoo nekk ci 33 marché yi nekk fii ci commune bu Touba nag, daal dina ni tase ak waa mairie bi. Ci loolu nag, teg nañ benn commission boo xamante ni nii day recenser bépp jafe-jafe boo xamante ni moo am ci marché yooyu. Su ko defee commune bi man koo saafara ngir ñi nga xamante ni jëlee nañ leen ca marché Ocass ñu mën a dem ci marché yooyu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu dem ci beneen marché di marché central bu Ourossogui, ndax xam ngeen ne dañ ko bëggoon tëj. Maître Moussa Bocar Thiam daal déployé woon foofu ay bâche ngir ñu mun leen recaser ci weerum novembre atum 2022 ba léegi. Waaye loolee nag, jaaykat yi dafa mel ni ànduñ ci. Fekk na maire bi dafa taxawoon tànki defaraat marché ba jaaree ko ci Promogem. Waaye nag càkkute fam boobule wala boog mébétam boobu dafa mujj jur coow diggante mairie ba ak commerçant ya. Ñu ànd ci Kali Bandel Ñang.
Mbaadu meeru Ourossogui dafa ñàkk bras de fer bi doxoon diggante mag commerçant yi jaay sa marché central ba. En tout cas, bâche yi fi déployé woon ci weeru novembre 2002 teggi nañ ko ba yab nañ ko. Ay ouvrier nekk ci ab camion daal di kon wàcce mboolem bâche yooyu nga xamante ni ay tente lañ fi sampoon, ñu waroon kon abrité commerçant yi ñu waroon toxal ci marché bi lee. Ci fàttali nag, gannaaw lakk-lakk yu métti yi doon am ci marché bi, maître Moussa Bocar Thiam dafa jëloon dogal ni day toj marché central bu Ourossogui, bëgg tabax beneen bu bees ci site bi, jaarale ko ci projet bi di Promogène. Fekk nag commerçant yi ak usagers yi ne lànk kandaare ne mbir mi du ci dal, ne jàpp nañu marché central bu Ourossogui màggetul màggetaay bi war a tax ñu koy toj. Ñu yokk ci sax itam kenn du fekkee ñu leen di toxal ci seen marché boobule, fas yéene leen dugal ci ay bâche. Boobu nag maître Moussa Bocar Thiam dafa wone woon intransigeance am. Xanaa sax ci loole moo waraloon ba commerçant yi daal di samp ab collectif laata sax ñuy dox marche régionale ci mbir mbedd Ourossogui ngir wane nañu ànduñ ak maire Ourossogui benn yoon. Boobu ba léegi nag mbir maa ngi ne tekk ba ci kon 2 fan yi ci gannaaw bi ouvrier yi ñëwee kon commencé wàccee tant yooyu le. Fi mu ne tant yooyu le dem nañu, mu mel ni ay koppar gu bare bare itam la ñu war a fay borom tant yooyu le, te commerçant yaa ngi woy kon di nekk ci seen biir marché, muy nuroog ndam gi ñu am ci kaw maire Ourossogui. Ndamam commerçant yi wala mun nañu yàpp ni itam ab stratégie bi nga xam ni municipalité bu Ourossogui daf ko teg rek ngir kon mën a atteindre objectif bi ñeel wàllum toju marché central ba tabax beneen bu bees ci biir Ourossogui. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Doomu Sénégal ya ca Tunisie nekk di dund tiitaange ci jamono ji. Li ko waral nag di bundu xataal gi ñu leen dëkkee def te gisuñu wala dégg autorité bu Sénégal addu ci. Ay réew yu bari nag ñu ngi mel ni mu mel ni Côte d'Ivoire ak it Guinée ñu ngi tàmbalee jëli seeni doom ya ca Tunisie. Loolee gannaaw kàddu yi njiitu réew ma di Kais Saied, te kàddu yooyu ñu bëri jàpp ne dafa lalu ci boo dekkuwante ci biir xeet. Amadou Sabar Ba jot na waxtaan ak yenn doom yu Sénégal ya nekk ca Tunisie.
Sidi Fall di ab Sénégalais di yuxu wàllu fële ca Zarzis, dëkk woo xam ne 400 kilomètre dox na am ak digganteem ak Tunis, capitale bu Tunisie. Moom soudeur boobu nee na dañ koo dàq fa may liggéeyee, teg ci tamit ka nga xam ne moo ko luwe bailleuram dàq ko, génne ko ca biti.
Situation yi, affaire bi mu déclenché nag, en même temps sama patron mu ni ma arrêté tamit liggéey, ma arrêté ko ba yàgg mu ñëwaat mu ni ma génnal kër gi. Vraiment fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, sonn nañ trop, sonn nañ.
Fi mu toll nii nag, foofee ca Tunisie, situation ba dara soppeeku fa, buñ sukkandikoo ci président bu Association des migrants sénégalais Foofee ca Zarzis. Maysa Gaye.
Amul benn évolution.
Moo ne de benn vocal bu ambassadeur bu Sénégal foofee ca Tunis ña ngi koy paasante ci groupe WhatsApp bu sénégalais yi nekkee foofee ngir dalal seenu xel.
Di leen ñaan ngeen garder seen calme, ngeen ak seen sérénité, te xam ne ambassade mu ngi seen wet. Lépp li nga xamante ne rek warloo woon naak leen ko ak yéen, maa ngi ci. Maa ngi ci loolu moo tax déggoo leen ma ba léegi ma yónnee vocal. Li ma leen di ñaan mooy ngeen garder seen calme, ngeen toog, wàññi yenn génn génn yi.
Waaye boobile message taxul sénégalais yi dund foofee ca Tunisie amuk dal. Ba tey ña nga caw njàqare. Maysa Gaye.
Ñun nag Zarzis laay wax, chaque fois bu dara amee ñoom Tunis la ñuy yemale seen activité. Nassir dama koy woo, c'est le chef de protocole, dama lay jox ay tur. Kande mi nga xam ni mooy premier adjoint au consul, maa ngi koy ñoom laa fi rendre compte ba léegi ñoom mënuñu ñëw, mënuñu ñoo woo.
Guinée rapatrié na ay doomam yi nekkoon ci Tunisie. Côte d'Ivoire tamit def na lu ni mel, génne nag milliard teg ci taabal ji ngir ay doomam ñibbisi ci seenu réew. Waaye ci côté Sénégal ba tey pat pataar lañ ci nemmeeku, xanaa ab communiqué boo xam ne ñu ngi ko génnee ci njeexteelu semaine bee ñu génn. Buñ jokkook adjoint consul bu Sénégal fële ca Tunisie, la mu ñu wax mooy ñu dem fii ci ministère des affaires étrangères fii ci Sénégal, waaye foofee tamit dara ruuseewu ci lu soxal mbir mi.
Amadou Sabar Ba. Espagne fas yéene tàmbaliwaat programme bi mu fi sokkee woon at yële weesu ak Sénégal. Lu toll ci 100 doomu réew mi daañu leen choisir ngir ñu dem liggéeyi ca tool ya ca Espagne. Programme boobu nag, ba ñu ko njëkkee sooke, dafa amoon ay gàllankoor, ndaxte ay sénégalais yu bëri dañ leen yóbbu Espagne ngir ñu liggéey, waaye ñu ci bëri ci ñoom dañoo jaaree woon foofu daw bañ a ñibbisi. Makumba Bey.
100 sénégalais la ñuy njëkk a jël ci programme boobu nga xam ne dañ koy dekkalaat, tudde ko migration circulaire espagnole, nga xam ni ci réew yi nit yu ñuul yi nekk Afrique, Sénégal mooy ki ci njëkk am. Reuters moo ko wax. Programme boobu nag, weeru avril wii ñu jëm ci lay tàmbali. Ñi nga xam ne dinañu leen tànn, ca tool ya la ñuy dem. Bu ñu yeggee ca tool ya foofee, war a yegg ci góob mbaa deqi mbaa watt la ñuy bay. Li gën koo bëri, ku fa dem diirub 5 weer nga fay toog. Programme bi nag dugguleet, ndax tàmbali woon nañ ko, mu am ay jafe-jafe, ñu dakkal ko. Benn ci jafe-jafe yu mag yi mooy sénégalais yi buñ naxantee ba bokk ci, buñ demee dañuy daw, te dañoo war a dellusiwaat bu fekkee liggéey bi jeex na. Doy na ci firnde 2019, 47 sénégalais yi nga xam ne ñoom la ANPEJ tànnoon ci projet bi nga xam ne moom lañ doon essayé xool nu muy demee, muy projet pilote bi, 18 képp ci ñoom ñoo ñibbisi woon. Looloo tax daaw bi ñuy tànnaat ñooñee nangu woon a ñibbisi, 17 yépp ci la ñu ko tànn ngir ñu delluwaat Espagne, ndax ku xasa dem ba pare ñëwaat, bu ñuy tànn bala ñoo jël kenn dañ lay jëlaat ba noppi, yow da ngay am priorité. Tànneef gi nag, entreprise Espagne bi moom moo koy defal boppam ak ambassade Espagne fii ci Ndakaaru ak kilifay Sénégal yi séq loolu. Te bu fekkee respecté nga conditions yi ñu la tegal, mën nañ laa jox carte séjour 4 ans. Ñi gën a ràññeeku ci programme boobu nag ñooy waa Maroc, nga xam ne ñoom bu jeexee ñoom ñëpp dañuy ànd ñibbi. Looloo tax itam ay junni junni lañ fay tànn at mu ne.
Makumba Bey, coopération daal day lalu ci confiance. Ñu wax ci regroupement wala bokk kuréel gi dajale ñu ñu duppee ay diplômés sans emploi nekk fii ci Sénégal. Loolu nag jéem nañu ba sonn dajeek njiitu réew mi ngir wax ci lu ñeel xëyum ndaw ñi fii ci Sénégal. Boobu ba léegi antuwul. Ñu ne nag dafa jot ñoom itam ñu yëglu, ba tax na talaata 7 fan ci weeru mars gii daañu amal ab toogaanub ñaxtu ci buntu ministère de la culture, fas yéene ci ànd ak ñi ñu duppee ay animateurs culturels. Loolu nag ngir rek sàkku ñu recruter leen ci fonction publique.
RFM Sport.
Ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Aywa, tàggat yaram.
Dañu koy daal di door rek wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations mu ñu jagleel moins de 20 ans yi. Sénégal nag moom qualifié na ci prochaine Coupe du monde, qualifié itam ci wàllu demi-finale googu les compétition ñu koy wéyal foofu lee ca Égypte. La ko waral nag moo di démb ndaw Malick Daf yi dañoo daal di am ndam ci seen quart de finale seen digg ak ñi di waa Bénin, 1 bal ci dara. Bitu Sénégal nag ko dugal moo di seen capitaine di Samba Diallo ba match bi amee 50 simili. Ki nga xam te nag moo leen tàggat di Malick Daf yëkkati na ay kàddu ci googule jogante ak itam la nekk ca kanamam, ñu déglu ko.
C'est vrai que yombul woon, match bi yombul woon, parce que tamit Bénin ak Sénégal, ñëpp xam nañu seen jàkkaarloo, seen jogante du yomb. Kii bu beneen bi tamit bonul, parce que tamit war nañu xar kanam bu baax, tamit taxawaay bi baax na, tamit refusé wuñu jeu bi. Mais je pense que léegi Sénégal wane na boppam ci phase de poule bi, donc équipe buy jouer ak moom rek dañ ko préparé et puis di nga am taxawaay bu baax, parce que doo nangu génn libérer ay espace, parce que xam nga ne am nañu attaquant redoutable yu mun dugalee but quoi. Mais je pense que c'est bien, c'est comme ça le football aussi. Adversaire dina jàng adversaire, mu xool ko, indi taxawaayam, mu xool nu mu mun a defante ak moom, nax ko. Mais je pense que xale yi, comme ni nga ko waxee, premier mi-temps bi c'était pas la meilleure première période quand même de ce Tournoi. Mais quand même, malgré tout, quand même, ils ont tenu bon, ils ont créé des occasions de but, mais malheureusement dugaluñu quoi. Li ma gën a métti rek mooy parfois on n'a pas su garder le ballon, gérer son temps fort, jouer. On a joué trop précipité, yàqamti yàqamti, mais bu ñu demee vestiaire après, on a apporté les correctifs tranquillement, sereinement. En deuxième mi-temps, on a marqué un but presque très tôt dans la deuxième mi-temps, ça les a libérés. Peut-être à un moment donné, Bénin a son temps fort, mais ba léegi amuñu tir cadré yegg suñu ci camp yi. Donc dañ leen bàyyi possession ballon bi pour jouer contre attaque ak transition rapide. Am nañ ko ñaari yoon, balu poteau bi ak beneen balle, mais malheureusement on n'a pas exploité. Mais pour man, le plus important est fait, il fallait gagner. Pour man, quel que soit alpha, il fallait gagner et passer. Après, on va récupérer et encore apporter les corrections et puis pour préparer la demi-finale. Pour man, loolu moo am solo. Xam nga moom de décréter victoire te doo tànn kenn na xamoo li nga lay xaar. Li am solo mooy yoon wi ñuy yóbbu final rek, Yàlla ñu ko Yàlla jox. Mooy ku munti ñëw baax na. Ñun, quel que soit alpha, on va préparer en conséquence, ñu gën a redoubler d'effort, ñu liggéeyaat bu baax, xool les manquements d'aujourd'hui, apporter les correctifs pour préparer la demi-finale, inchallah, sereinement. Ensuite pour essayer de gagner comme toujours rek, parce que pour jàll dem finale, loolu mooy sunu objectif quoi.
Kenn ci joueur yooyu lee di joueur Malick Daf moo di Djibril Camara. Moom nag démb moo nekkoon ci milieu terrain bi, daal di fa remplacer ka nga xamante ne moo fa daan ne di Mamadou Lamine Camara, di évoluer ci équipe boobu di Renaissance Sportive Berkane bu Maroc. Moom nag fi mu toll nii nee na daal dañoo gën a ambitieux, maanaam la li ñu yitteel léegi moo di fexe ba jël ndam li. Ñu déglu ko, Djibril Camara.
Oui, tey match bi métti na ba pare tamit. Suñ premier mi-temps bi lañ xaw a jaxasoo tuuti, mais bañ demee ba si kanam, bañ jàngee équipe bi, waaw, si lañ nekk si match bi quoi. Deuxième mi-temps, c'est pourquoi ñu gagné match bi. Waaw, incha Allah, ñun moom trophée bi moo ñu tax a jug sax, parce que Sénégal mu ngi si benn lancé boo xam ne suñ jëlu trophée, échec lay doon su ñun quoi. Moo tax heure bi dañuy liggéey bu baax a baax pour jël trophée bi, incha Allah.
Djibril Diarra, voilà, Djibril Diarra bokk ci joueur Sénégal yooyu le, moom mi nga xam te ne démb moo nekkoon ci milieu terrain bi di doxal. Ba tey ci lu jëm ci googule compétition, jàppale ni Sénégal dana xam adversaire am ci wàllu lii di demi-finale gannaaw jongante ko nar a dox tey ji ci ngoon diggante Congo ak Tunisie. Ka ca am ndam nag mooy tase ak Sénégal ci wàllu demi-finale. Match googu dinañ ko daal di amal ci bu 17h jotee. Waaye laata loolu, Nigéria moom itam jot a qualifié ci wàllu lii di demi-finale, dana tasek ci diggante ka am ndam Gambie wala ñii di waa Soudan du Sud. Nigéria moom démb dafa daal di éliminé ci wàllu quart de finale ñi nga xamante ni ñoom la doon footballal démb di waa Ouganda. But Ouganda nag ko dugal moo di Ibrahima Juma. Moom but contre son camp la jot a dugal ci wàllu première période bi. Bu loolu weesoo, ñu daal di taxaw ci jogante gu doon am démb ca Espagne, ñu tuddee ko Classico, diggante Real Madrid ak ñii di waa FC Barcelone ci wàllu Coupe du Roi la woon, demi-finale aller. Ñoom nag waa Real Madrid dañoo daal di ñàkk seen dëkk 1-0. Seen but nag ko dugal moo di Eder Militao, contre son camp la. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam ci wàllu football moo di ca France, tirage au sort demi-finale coupe nationale bi dal nañu xam affiche yi. Nantes dana tase ak ñii di waa Lyon. Annecy moom mi nga xamante ni moo dal di éliminé Olympique bu Marseille dana dal di tase ak ñii di waa Toulouse. Bu loolu weesoo, ñu dal di dellu suñu réew, waxtaane nganu kii di njiitu fédération internationale bu taekwondo. Moom nga wuyoo Chung Won Chu. Moom nag xam nga dafa di ay tur yi nga xam ne Barthélémy di ko faral di wax. Chung Won Chu.
Voilà.
Voilà, Chung Won Chu. Xam nga ñoom bu ñuy def seen affaire yooyu da ngeen dégg ñi kii ñuy yuuxu. Waa kay, mi ngi noonu, Chung Won Chu. Voilà, moom moo di président fédération internationale bu taekwondo. Moom nag dafa doon ganu comité national olympique bu Sénégal di waajal lii di Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2026 fii nii ci Ndakaaru. Moom nag gannaaw bu mu ñëwee nemmeeku leen, nee na daal kontaan na ci tertu gi, kontaan itam ci anam yi nga xam te ne moom la réew mi di daal di waajal googule mbir. Moom nag moom di Chung Won Chu, kaka doon teral moo di Mamadou Diagna Ndiaye, di président comité national olympique. Ñu déglu ko.
I'm really happy to be here.
Mbégte kese moom laay am ci ñëw fi nga xamee ne moom moo di Sénégal. Li le nag di guléet, ndax booy seet bi ma nekkee ndaw, samay parents ñoom ñoo fi ñëwoon ci atum 1966. Ba ñu delluwee, daanaka nettali kese moom laa amoon ca fa nga xamee ne moom moo di Corée, ngir wax leen Sénégal ak Corée ni ñu niroowee ci doxalin ak dundin. Boobaak léegi nag maa ngi laaj kañ lay dellu si waat ci Sénégal ba amal visite. Tey nag defe naa ni loolu le moom moo daal di am, kon sama rêve moom moo daal di taxaw. Taekwondo nag du rek tàggat yaram, manière la boo xamee ni dañ koy tàggatee ndaw ñi ngir ñu jàng nan la ñu war a mun a dëkkee ci àdduna, dëkkuwaay gu mucc ayib. Ci noone yaakaar naa itam ni 2026 Sénégal day organiser Jeux olympiques de la jeunesse, te gëm naa ne dina ko organiser ci anam yu mucc ayib. 2026 boo xamee ni itamit waxtaan naa bu baax ak ki nga xamee ni moom moo di président bi le, ñu waxtaan ci loo xamee ni ay possibilité la ci lu mel ni Sénégal daal di dalal ci atum 2026 ci tàmbali gi championnat junior boo xamee ni day doon ay qualification pour yooyee ndaw ci JOJ 2026 yooyu. Te itamit World Taekwondo, maanaam fédération internationale bi le, dina jàppale gunge itam li nga xamee ni moom moo di comité d'organisation bi, rawatina Gunge bu baax développement taekwondo ci Afrique.
We'll do our best to support development of Taekwondo in Africa.
Di jaajëfal Pape Malick Diaw, moom mi nga xam ne moo daal di tekki yooyu le kàddu yu njiitu fédération internationale bu taekwondo di Chung Won Chu. Gannaaw moomee nag, ki nga xam te moo ko dal di dalal moo di Mamadou Diagna Ndiaye, moom moo di président comité national olympique bu Sénégal. Ñu déglu ko.
Vous avez parcouru le monde et partout à travers le monde, vous avez été accueillis, distingués pour les valeurs de sportivité.
Daanaka àdduna wërngal këpp wër nga ko, te ci réew bu nekk ñoom ñëpp dalal nañ la, rawatina ak valeur sportivité olympique yi nga xamee ni jàmm ak solidarité kese moom lay daal di am. Lu ko dalee Corée du Sud sa réew ba ca États-Unis, Belgique ba ca Côte d'Ivoire wala Ouzbékistan ba ca Mongolie, daanaka fépp foo daal di jaar, ñëpp seen xol daal di nañ la fay dugal. Te réew yooyu yëpp delloo nañ la itam njukkal ngir wan la mbégte gi ñu am ci yow ak engagement ak idées yi nga xamee ni yaa ngi koy wéyal. Kon Sénégal, comité olympique ak man mile, mbégte képp moom la ñuy am ci teewaayu ku ni mel ci li nga xamee ni moom moo di réew mi, rawatina it mouvement sportif bile. Kon dañuy am mbégte rek ci relation bi nga xamee ni ñaari réew yi ñu ngi koy am, rawatina ci jamono joo xamante ne ni daanaka ñu ngi ci wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse 2026. Kon ñu ngi lay dalal jàmm te di la jaajëfal ci sa teewaay.
2026. Bienvenue au Sénégal et merci d'être là.
Voilà, Mamadou Diagna Ndiaye di président comité national olympique. Kon bokk Barthélemy, fii la ñu koy dal di yemale xibaaru tàggat yaram yi tey jii. Penco tey la mooy thème bi tey, ndax lu bëgg a wax sama xalaat.
Tey antenne libre.
Antenne libre, mën naa woote.
Waaw, mën nga woote.
Incha Allah naa la jot rek.
Soobee sunu Jërëjëf Cheikh Tidiane.
ba wax la sama soxla. Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Ñu tàbbi ci xibaar yi aada yi, dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko ak musique. Artiste bi di Papis Mbaye, ñu gën ko xam ci turu PMP, daal dina présenté albumam bu bees bi mu tuddee ko Yow la. Ñetteeli album yoo xam ne 6 titre la ci am, yëpp nag di ay featuring. Bokk na ci sax kii di animateur bi di Michael Souma. Mariama Diallo teewe na cérémonie présentation boobee album.
Muy ay artistes yu bari lëkkaloo ngir amal album bii di Yow la. Tur bi ëmb ay musique yu bari, bu ñu sukkandikoo ci Pape Mbaye.
Mooy ñëpp la, album bi bañul kenn, ñëpp ci gis seen bopp. Moo tax ma jël album bi tudde ko Yow la, musique yu bare seen fusion.
Ci bi la album ñu way ci jigéen ñi, waaye itam mu amal ci featuring ak Michael Souma bi nga xam ne daf ko ci dal di sargal.
Michael, ce n'est pas n'importe quelqu'un dans la musique sénégalaise. Fii képp ku fi jàll ku ne moo la jàllee. Donc man su ma ko rendre hommage, dama ko war a rendre hommage parce que sama wareef rek laay def. Donc man, pour sénégalais yi comprendre exactement ñun li ñuy def muy afro house bi, donc foog ñu xëcc leen. Loolu moo indi featuring bi.
Mu teewoon ci bile ndajeek taskatu xibaar yi, Michael Souma di ko ñu dul laajte ci bile milieu, di sàkku ngir ñu gën a jàppale ndaw ñi le.
Ñu ci bari amuñu scène boo xam ne dinañ ci mën a exprimer wu comme il le faut, wane seen talent wala li ñu mën ci wàllu musique. Je pense que tey tam rajo ak télé yi bariwul émission yoo xam ne dina fësal ñi nga xam ne ñooy jeune talent yi. Soo seetloo tey, musique dafa évoluer, dafa changer. Nouvelle génération bi tey ñoo toog tey. Donc laaj na, je pense que de plus en plus ñu leen di jàppale.
Afro, jazz, électro, mbalax ba ci sax fusion bokk na ci musique yi ñu mën a dégg ci biir album bi nga xam ne Akhlou Brick, Michael Souma, Lay Jarabi ak it yeneeni artiste bokk nañ ci. Ab soirée bu ñu tuddee Queens daañu ko amal 18 ci weeru mars bi ngir sargal jigéen ñi.
Série bi di Yaay 2.0 bokk na ci production audiovisuelle yi nekk ci compétition bi fële ca FESPACO. Khadija Sy di productrice bi nag daal dina yëkkati kàddu ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la am ak maison de production ba woon di Marodi. Nee na mbir mi jeexagul.
Alors fi mu toll, comme dossier bi dafa nekk ci justice ba tey, mënuma ci wax lu sori. Xam nga nag dama am avocat bi nga xamante ni moom mooy nekk di topp ak lu ci mënti am rek, yoon dina mës a jeexal mbir mi. Maanaam dinañ toll fenn fi nga xamante ne dinañ xam lan la ci yoon wax, après ku nekk mën a dem. Mais en attendant, kenn ku si nekk si ñun moo ngi poursuivre activité am. Ñu xaar rek yoon wooñu ne ñu tey lii laa tëral, ñun ñëpp nag ñu nangu li ñu yoon may, après ñu continuer. Je pense que coowal 21 yi ni koy nit ñi di déggee, foog naa ni sénégalais yi amel naa leen tey jii, bu dee chèque ñëw na wala virement ñëw wala espèce, ma ñëwaat ne leen kaa leen nag mbir yi ñëw na, nan lañ koy séddoowee. Mais pour le moment, wax dëgg neex Yàlla, ñoo ngi toog di xaar yoon def liggéeyam.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi ak Fama John kon ci biir magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Loxob jàmm bi njiit réew mi Macky Sall tàllalaat fi PMFDC yi ngir jàmm ji sax ca Casamance mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandal. Bokk ci ñoom Le Témoin mi bind ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall tàllalaat na loxo waa MFDC. Démb la woon ba ñuy def lancement yu travaux yi jëm ci tabax rive gauche bu Pakao. Les Échos nañu li mu leen wax mooy: maa ngi woowaat sama mbokk MFDC yi ngir ñu wéer nga nay teg lépp fi suuf ngir jàmm dellu see ca Casamance sax fa. Pare naa ngir gunge leen ci lépp lu ñu nekk ngir lu suqali diwaan bi di Casamance. Vox Populi dellu si ci kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati démb jagleel ko waa MFDC, mu di wéer leen ngànnaay, dakkal fitna ji, taxaw ci lu yokku Casamance ak lu fa saxal jàmm. Waa jàmm gën troisième mandat ak ñi taxaw di xeex troisième mandat bu Macky Sall bi duñ ci wéet. Li tax mi ngi ci enquête dina kay. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne coowal troisième candidature bu Macky Sall bi yamatul rek léegi ci réew mi, dem na ba bitim réew. Enquête dina kay nañu waa Intelligence Magazine nee nañu keroog ba Emmanuel Macron bu France doon waxtaan ak président Macky Sall, sàkku na ci moom mu teg ci suuf waxi troisième candidature. Le Quotidien nañu du France rek moo sàkku ci Macky Sall mu génnee ci am xelam waxi troisième candidature. Waa Amérique it ñoo ngi koy dànkaf. Bés bi Le Jour bind ne fa Abdoulaye Wade tolloon 2011 ba mu bëggee def troisième mandat, pression bi ko gaañi gàlloon fa la gaañi tollo ak Macky Sall. Invalidation diplomatique noonee la ko bés bi Le Jour tudde, ba diñu wax moom it ne am nañu wax ne Macron jot naa waxtaan ak Macky Sall ci waxi troisième candidature bi ba xelal ko mu bañ koo jëme kaw. Ci kaw loolu, lii Quotidien li mu xëyee mooy coalition républicaine Sàmm Sunu Réew. Kàddu yi njiit réew mi Macky Sall yëkkati woon keroog ci Sédhiou, muy message bu fort bu jëm ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar, doon sàkku ci ñoom ñu dox ci unité, ci solidarité, ci éthique ak ci générosité ci seen biir. Yéenekaay bi nee nañu conférence des leaders bu coalition républicaine Sàmm Suñu Réew daje nañu keroog àllarba. Fa la ñu sàkkoo ci mboolem responsable Benno Bokk Yaakaar yi ñu déglu bu baax a baax kàddu président Macky Sall yooyu te seet nañu ko jëfe. Fa mu ko waxee moom Macky Sall di ca Sédhiou, Soleil national fa la xëy yeewoo ba di ñu fàttali ne président Macky Sall tàllalaat na fa loxo waa MFDC, sàkku ci ñoom ci ñu wér ngànnaay te doxal jàmm ci réew mi. Lancé na fay travaux yi jëm ci rive gauche bu Pakao, Promovilles ak maison de la jeunesse bi ñu war a def ca Goudomp. Soleil national bind ne Goudomp gis na boppam ci investissement yi ñuy def ca Sédhiou ngir développer dëkk ba. Journal Sud Quotidien moom napp gi la xëy, mi ngi ñuy xibaar ne jafe-jafe yi ci napp gi ñoo ngi gën di tar ndax ressources yi ci géej gi ñoo ngi gën di ñàkk. Bu Sud Quotidien xëyee wàllu napp gi, journal L'As moom mbiru mbay mi la xëyee ak jëwriñ gi ñu dénk wàllu agriculture ci réew mi di Aly Ngouille Ndiaye. Kàddu yi mu yëkkati ca Paris la France mu jëm ci yoon yi ñu war a jaar ngir tàggu ak insécurité alimentaire ci Sénégal. Sénégal feebaru ngaana mi ngi fiy law. Le Quotidien moo ñu ko xibaar ba di ñu dolli ci xëta mu njëkk ne beneen wàgg ñëwaat na te mi ngi law bu baax a baax, ndax ci 2022 gi rek jot nañu recensé ci réew mi lu mat 154 cas, 154 cas de gaana. Cas de viol yi am ci réew mi jëm ci xale yu ndaw yu góor yi, L'Observateur xëy na ci defub gëstu bu yaatu. Bil yéenekaay bi ma nga ñuy wax ci gëstu ba ne xale yu ndaw yu góor yi ñu mas a violé, yëf yi da leen di topp seen ngiru dund, nekk ci seen bopp des ci. Ñu des ba tey ci L'Observateur mi xëyee mbir mu yéeme: ñeenti jàkka yu ñu waroon a tabax ci réew mi, seeni borom amoon financement bu jóge woon Arabie Saoudite tolloon ci lu ëpp genn wàllu milliard, 691 millions exactement. Ñu jël xaalis bi jox ko benn entrepreneur bu ñu naan Mohamed Lo. Waa ji détourné xaalis ba tëdd ci, tabaxul jàkka yi, delloowul xaalis bi. Jamono ji yéenekaay bi nee nañ waa division investigation criminelle teg nañ ko loxo ba ma nga ca kaso ba.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës kàddu njiitu réew mi Macky Sall jëmee ci ndaw ñi ca Sédhiou. Ca Sédhiou ga mu toll la yëkkatee kàddu, sàkku ci xale yi ñu moytu tey bañ politiciens yi di leen di manipuler, di leen di dugal ci loo xamante ne seen yoon newu ci. Yokk na ci ne xale yi tamit nañuy moytu fitna tey sàmm li ñëpp moom. Coow li wundu port bu Ndaayaan ba tey jeexagul. Collectif bi taxaw tem ngir sàmm intérêt askanu yéen ak it tubaab jalaw nee na nag du nangu benn yoon ñuy foqarti suufu nit ña. Ñi ngànk googile collectif yokk ci ne seen xel tey na lool ci taxawaayu njiital port bu Dakar ci lu jëm ci ndàmpaay yi. Doomu Sénégal ya ca Tunisie nekk di dund tiitaange ci jamono ji, la ko waral di bundu xatal gi ñu leen dëkkee def te gisuñu wala dégg autorité bu Sénégal addu ci. Ay réew yu bëri nag mel ni Côte d'Ivoire ak it Guinée ñoo ngi tàmbali jëli seeni doom ya ca Tunisie. Loolee gannaaw kàddu yi njiitu réew ma di Kais Saied. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko.